Bàyyi na leen fi bu yàgg. Maanaam yow mënatoo wax luy saf nit ñi.
Ayca Oulay, da nga bëgg a ñëw ci kaw.
Mbirum Azoura Fall, d'abord maman, comme ñoom ñëpp ñëpp nuñ ko waxee, kenn mënul nu mu tërati jox dëgg koo xamante ne day saaga. Kenn mënul joxe dëgg, mais foog ñoo xam ne dans l'affaire Azoura, y a de la manipulation derrière. Cette vidéo d'Azoura Fall bi nit ñi di partager, di wax ne Azoura moo saaga, du vidéo boo xam ne dafa daté d'aujourd'hui. Même bu nekkee datewul d'aujourd'hui, warul nekk nit koo xam ne dafa war a génn di saaga. Te amul fa kii ku koo xam ne te toog na te saagawul Macky Sall ci lu du ñoo xam ne dund nañ la Azoura dund. Man maa mën a toog bu ñuy wax ci Azoura, des fois sama xol di jóg, parce que li mu dund, peut-être gis naa nu mu tëdd un centième bi, gis naa ko ci li nga xamante ne dund na. Fekk naa Azoura kaso, gis naa ni nu mu tëdd ni mu nekkee woon. Bi Azoura génnee, ku ci nekk gis na état d'esprit Azoura ni mu menoon wala état de santé Azoura ni mu menoon. Kon kooku période boobu bu génnee, bu toogee ba saaga Macky Sall, pour man foofu war nañ ko war jéggi ndax li mu dund ndax Macky Sall. Même bu nekkee saaga boobu ci live la ko def. Léegi ka dagg live ba moom mooy kan? Ak live boo xam ne biñ ko daggee yàgg na, denc ko ba léegi doog di koy génne, kooku kan la?
Donc tu confirmes que vidéo bu yàgg la.
Du vidéo boo xam ne léegi la. Bu vidéo bu récent di nga dégg am na keneen ku nekk ci suuf koo xam ne man jotuma Azoura direct, kooku laa jot. Bi ma ko laaj, nee na vidéo bi yàgg na, du tey, mënu sax calculer kañ la, parce que fàttalikutul kañ la. Mooy muy Azoura génnee di doog di watu vidéo boobu la. Boobu waxaguñu sax nañ jàpp ñuy saagaan, nañ def nii, nañ def. Pourtant entre temps période boobu waxoon nañ fi waxu nu mu tëddee Kaliphone Sall, ñu ne dafa loolu dugg na ci amnistie bi. Waxoon nañ fi waxu ki nga xamante ne moom mooy ki génn fan yi prison, doon wax ne prison dafa metti, naka la tuddati? Ahmed Suzanne Camara, saagaam yu metti yoon, ñu ne loolu ci amnistie bi la dugg. Léegi nag lan moo motiver ki génne tey vidéo bi dugal ko, muy maître Moussa Diop di avocat, nga génne vidéo boo xamante ne vidéo bu yàgg la, ci live lañ ko daggee, teg ko sa page publicité, yow yaa yow sa page Facebook, yow yaa permettre tey li nga xamante ne moom mooy saaga yi ñëw ci place publique bi. Kooku noonu la justice wala saisir, parce que moom moo diffusé li nga xam ne moom mooy saaga yi. Bi ñuy jàpp Abdou Nguer, dañoo jàppale ki nga xam ne moom moo diffusé li nga xamante ne moom la doon wax.
Oui, borom compte TikTok.
Tey quand le procureur s'autosaisit, il s'autosaisit sur la personne bi nga xam ne moom moo rendre public ces insultes là et ces saaga là. Kan moo tax si insultes yeeg saaga yooyu rendre public ba viral, ba procureur war cee war a mën a autosaisir? C'est maître nu mu tëtti Moussa Diop. Alors que maître Moussa Diop, c'est un avocat.
Mais la justice pourra déterminer.
Maître Moussa Diop, c'est un avocat, xam na ne lii ay insulte, waru ko indi ci place publique bi. Lu tax mu indi ko ci biir place publique bi? Munoon naa bind ne Azoura Fall nekkoon na fi doon saaga, am naa expert, vidéo bi dugg na fi génn, mais defu ko, dafa jël ay insulte teg ko ci biir Facebook bi. Lu tax nag maître Moussa Diop ne va pas s'inquiéter et que les patriotes vont s'acharner sur Azoura alors que cette vidéo là date de longtemps?
Mais Ouleye, xam nga benn affaire la nit ñi dul comprendre.
Mooy?
Ci loolu, maître Moussa Diop, c'est un avocat, loolu la gars yi wax. Mais maître Moussa Diop, droit bi mu jàng sax xamu ko.
Man gis nga maître Moussa Diop.
Xaaral 30 secondes rek, li mu jàng xamu ko. Gis nga man droit bi dama ciy gis daf ciy def ay jaxase yoo xam, surtout avec l'affaire bi ñuy radier.
Moom il est plus fort sur le droit des affaires et droit des entreprises.
Bi ñuy limogé bi Barthélémy Dias, bi ñu koy radier à l'Assemblée nationale, def na ci ay erreurs yoo xamante ne nii. Boobu bu ma toogoon ak moom ne ko grand, li nga wax nii, droit waxul loolu, yoon waxul loolu.
Léegi man xam nga Xam nga man lan mooy sama problème?
radiation bi. Il ne maîtrise pas le droit.
Sëriñ man Xam nga lan mooy sama problème?
nii maîtriser wu ko de. Xaw ma nag ci lan ban droit branche la jàng.
Daa bëggoon cëru.
Xam nga man lan mooy sama problème? Maître Moussa Diop mi doon wax ne moom Jomaay la présidentielle Jomaay la ànd. Moom ci boppam tey moo dem bay défendre ki nga xam ne moom mooy Abdou Nguer. Clédor Sène bi ko Farba wooyee pour mu bokk ci dossier am, da ko ne duma ci bokk. Gis nga nit nag munoo nekk bëy ba pare di sàngoo deru bukki. C'est lui qui a amené cette vidéo d'insulte là sur la place publique. Xaw ma nag Azoura Fall bu doon may moom.
Depuis législative bi la
La rompre, mais c'est pas parce que da nga rompre ak nit, jàpp nañ sa client, que da nga jël ay saaga indi ko, saaga yu yàgg, pour mënta du dugal beneen personne. Léegi après nag te xale, il faut qu'on parle avec ces patriotes là. Man mënuma gëm ne ngeen ne yéen da ngeen gëm Azoura. Nañ waxante dëgg, bi muy metti di xeex dëgg di am, Azoura Fall bokk na ci ñoo xam ne ñoo nekkoon front. Mun naa ne à part Ousmane Sonko, bokk na ñi ci gënoon sonn ñi nga xam ne ñoo nekkoon prison. Amul kenn ku ko gënoon sonn ci état de santé am, état mental am, ci nu mu tërati, ci physique am, ci léppam. Kooku bu génnee période boobu am na lu ndaw loo xam ne metti na ko, ñii naan dañ koo war a tëj. Ñun d'accord nañ ci bu yoon jàppee ki ñu jàpp, bu yoon jàppee, mais nan la Kaliphone di mun a toog naan Azoura Fall dañ koo war a tëj, ay patriote jopp si, te Kaliphone moo dàq saaga ndey ci dëkk bi? Doo ko ne yow loolu sa yoon newu si. Xam nga lan laa mënul comprendre? Quand nu mu tëddati borom bopp bu mel ni vélo, naka la tuddati, Cheikh kii, borom bopp bu mel ni vélo nga xamante ne amul ay militant. À chaque fois su may wax ba sama xol jeex dama koy fàtte. Comment il s'appelle? Xam nga nu mu tudd? Tam am ñaari, tam am benn amul benn militant, nan la tuddati?
Man mii sax je me
Te boppam bi def nii.
Ñëpp xam nañ ko. Demal ci commentaire yi, xale yi dinañ la wax kan la.
Ayca, kon internet yi ngeen jàppale ko si.
Internet yi, jàppale leen ma. Li may wax moo tax sama xel génn si. Jàppale leen ma rek. Boppam bi mel ni vélo. Déedéet, may ma ma ñëw kan.
Mbaalu Cheikh Thiam.
Du Cheikh Thiam, boppam bi mel ni vélo te amul benn militant te bokkoon ci ñoom Barthélémy Dias. Xam xale yi xam nañ ko.
Ah bon?
Mu ne.
Daa mel ni am na lu muy wax de, je sais pas, j'ai pas bien entendu.
Pour te dire que ne déglu ma rek, Thierno Bocoum.
En fait,
Thierno Bocoum, may ma rek, may ma, non, bay ma rek ba ma pare, may ma. Thierno Bocoum, Thierno Bocoum biñ fi jàppee Abdou Nguer, lan la wax? Que liberté d'expression dafa war a am ci dëkk bi. Tey moom mooy prôné di seet Azoura Fall pour ñu jàpp ko dem tëj ko. Deux poids deux mesures boobu lan la? Société civile bi tey biñ fi jàppee ñoom Azoura Fall, jàpp fi ñoom tëti ñoo xam ne ay saagakat leen, lañ leen wax? Dañoo wax ne nu mu tëddati, ñooñu dañ leen war a bàyyi ndax liberté d'expression la. Maintenant na ah, c'est Azoura Fall que aujourd'hui du liberté d'expression, entrave nu mu tëddati kii public la. Mais deux poids deux mesures boobu lan la? Yow boo toogee ba nga ne ñii dañ leen jàpp ndax saaga, kenn warul téye nit ndax saaga, kenn warul téye nit ndax saaga. Tey nga ne nañ dem jëli ji Azoura Fall. Xam nga lan laa gëm man? Ñun bi ñuy toog naan nit warul toog di saaga, ku saaga dañ la war a teg ci yoon. Ñun ñoo war a mën a toog ne Azoura dañ ko war a jàpp wala jàpp ko. Ñun ñoo toog ne Azoura li mu def du dëgg, du yoon. Mais vidéo bi dafa yàgg, ki ko génne kooku lañ war a woo, muy maître Moussa Diop. Il faudrait pas que ñu rentrer dans la manipulation. Faraluma Azoura Fall. Li mu def du dëgg, du yoon, warul saaga.
Mais maman.
Mais saaga bi mu ko saagee yàgg na, du tey, te du moom moo ko indi ci place publique bi. Benn avocat moo ko indi ci place publique bi. Kon ça, si ça ne doit pas rester impuni, moom la ñuy njëkk a woo.
Malgré tout, kenn cautionné wul les
Man xam nga loolu moom wax naa ko ci maître Moussa Diop. Man moom vraiment du nit koo xamante ni naw naa ko ci xam-xam bi muy waa wax ni incarné ko ci droit, parce que damaa gis mu def ay penalty yu bare bare ci wàllum droit. Mais xam nga Azoura, maman, quoi que l'on puisse dire aussi, Azoura Fall tey Oulay wax na ni ki ko gën a sonn ci projet bi, bu fekkee ni am na, c'est Ousmane Sonko. Léegi Ousmane Sonko boobu xeex ba jot pouvoir. Xam nga Ousmane Sonko.
Nga ne.
Mi xeex ba jot Il faut que ñu rendre ko service aussi.
ñooñu dee nañ, mais dafa sonn. Bàyyi na saaga yi.
Xam nga ni ñu koy rendre service mooy tey tous les patriotes dañu war a conformer wu ak li Ousmane Sonko bëgg, parce que Ousmane Sonko wax na barki Dembo Ndiaye nii képp kuy saaga bokkuloo Pastef. Parce que moom prôné wul ay saaga. Kon nag man pour man saaga yi ak wax ju ñaaw ji, man pour man jaratu ko, parce que dëkk bi dëkk yoon la. Xam nga Azoura bi ko Abdou Nguer waxulee dafa dem ci yoon. Dafa dem ci yoon bi ko Abdou Nguer kiiwee, dafa dem ci yoon. Maintenant aujourd'hui bu fekkee ni moom itam am na lu ko metti, lu ko ay nit def, mais na dem saisir les juridictions. Man saaga yi, wax dëgg Yàlla, man mënu ma ko.
Man de d'accord naa mu dem ci yoon de.
Personne ne les cautionne d'ailleurs.
Man mënu ma.
Mais c'est pas, mais d'accord naa mu dem ci yoon de, mais bu mu ci doon moom kese. C'est de la manipulation.
Mi ngi jox yeneen buntu ñeneen ñoo xamante ni ëllëg dafay mettre mal à l'aise ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo war a taxaw pour défendre. Tey bu fekkoon ni injustice lañ teg ci kawam, bi nga xamante ni Abdou Nguer yëkkati na ay kàddu wax ko, ñun ñëpp dañu ne na dem ci yoon. Kalaame ji, parce que kàddu yi ñu yëkkati dafa ñaaw, teg ko ci daram. Mais nag moom en retour tamit, parce que li muy def, ça commence, mi ngi répété wu te baaxul. Donc dafa am ay valeurs yoo xamante ni il faut que ñu prôné ko, te Pastef dafa woote ay valeurs, il faut que nag ñu des ci loolu itam.
D'accord, très bien.
Mu na bàyyi saaga yi. Réew mi nag réewum yoon la.
On est bien d'accord.
Réew mi réewum yoon la.
On est bien d'accord.
Waxal li nga gis ni noonu réew mi noonu lay doxee.
Dans le respect.
Dans le respect. Sinon yow tu mets mal à l'aise à Ousmane Sonko. Te ñëpp xam nañ relation li ko boole, proximité bi mu am ak Ousmane Sonko. Tey ñun ñëpp tey bu li amee amaat, mais dañ naan Ousmane Sonko warut a may sax Azoura Fall mu di ko jege. Parce que loolu dañ ko xeex ci.
Pourtant Ousmane yedd na ko, moo tax mu bàyyi de, saagaatul kenn.
Léegi nag Ousmane Sonko nu continuer di wéy di gën a wax ak ñoom xale yi. Donte nag du ñoom rek a nekk ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi moom fi mu toll nii ñëppay saaga. Ñun ñii ñëpp dañuy saaga ba ñuy bëgg a dee. Ñëppay saaga. Mais nag tey ñoom ñee xeex nañ ba xeex ba Sénégalais yëpp attel leen, parce que Yàlla moo attel Pastef seen falu tey. Yàlla suñu borom moo leen attel, parce que dañ leen a tooñ, di leen tooñ, suñu borom di leen dooleel, di leen dooleel, jox leen nguur gi. Macky Sall def ci réew mii, dama ne amul benn Sénégalais de bonne foi ba bonne foi bu ko koy baal.
D'accord.
Mais nag dafa am nu ñu koy régler, te ñi ko war a régler muy les autorités tey, ñi nga xam ñoo xeex ba yor pouvoir, mais ñu ngi koy régler. Yéen lii ñu gis nii suñu kanam nii, bu leen doyul, lan moo leen di doy? Ñu ngi jàpp ay nit yoo xam ne dañu luubal alal askan wi di leen tëj. Macky Sall fële mu nekk nekkul ci jàmm, njabootam nekkul ci jàmm, yenn liberté yi amatuñ ko, fu ñu dem ñu yuuxu leen ci àdduna bi. Kon nga xam ni les autorités judiciaires ñu ngi def liggéey boobu, ñu ngi koy def. Léegi nag saaga yi dafay ternir image yu parti bi, ternir image yu autorité yi, ternir yow sa image, te du régler dara.
Serigne, on est d'accord, mais saaga yi du léegi, bàyyi na saaga.
Non, xam nga.